Cheikh Abdallah yoo képp kuy bég. Baay Cheikh Abdallah yoo képp kuy bég. Baay Cheikh Abdallah yoo képp kuy bég. May leen ma nopp ma wax ci moom. Cheikh Abdallah waayu baay
Allah, la ilaha illallah, Baay Allah, Abdoulaye waay baay.
Baay Wilano, Baay Wilaan, Baay Wilano, Baay Wilaan.
إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Barhamu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barhama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Koko iba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Koko iba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bay rek kay baay la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bay rek kay baay la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kokoy baay la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ya la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La badatul marhabar amma bini rabbi barham lisan fi ika barhamu habiballahi barama kaulak la. Baay Tijaani lisan fi ika barhamu habiballahi barama kaulak la. Illallah anita kul wajan waka siwasani kabarhama jabirul jabilul kasri liman wafaka barama kaulak la. Kokoy baay jabirul jabirul kasri liman wafaka barama kaulak la. Inna Allah ya imamul awliya kullal fi hadha alwaqti barhama burusul aqi wa taqiqi wal irfani barama kaulak la.
Allah, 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 Allah.
Baay Allah, Allah, Baay Allah, Allah. Allah, Allah, Baay Allah, Allah. Allah, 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 oh, Allah.
Allah, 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 Allah.
Ndeysaan.
Allah, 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 Allah.
Baay Allah, Allah, Baay Allah,
Allah.
Allah, Allah, Baay
Allah, Allah.
Baay Allah, Allah, Baay
Allah, Allah.
Baay Allah, Allah,
Baay Allah, Allah.
Allah, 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 Allah Allah Baay Allah Allah
Allah Allah Baay Allah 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 Baay Allah Allah.
Baay awalu Baay la
Akhiru Baay la.
Baay awalu Baay la
Akhiru Baay la.
Baay awalu Baay la
Akhiru Baay la.
Awalu Baay la axiru Baay la zahiru Baay la batinu Baay la.
Allah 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 Baay Allah Allah.
Baay Allah Baay awalu Baay la axiru Baay awalu Baay la
Akhiru Baay
Mam Baay awalu Baay la
Akhiru Baay.
Mam Baay awalu Baay la axiru Baay la awalu Baay la axiru Baay la zahiru Baay la batinu Baay la.
Allah Allah Baay Allah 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 Baay Allah Allah.
Mam Baay tabax na juma
Taalif na téere.
Moom Baay tabax na juma
Taalif na téere.
Tabax na juma taalif na téere samp na daara xamal nañu Yàlla.
Allah Allah
Baay Allah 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 Baay Allah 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 Baay Allah Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Baay Allah Allah.
Baay Allah Baay Baay Wilaan Baayo jàmbaari Baay Wilaan Baayo
Baay la. Jàmbaari Baay la.
Baay Baay Wilaan Baayo
Jàmbaari Baay la.
Baay Baay Wilaan Baayo
Jàmbaari Baay la.
Baay Abdou Barhama
Jàmbaari Baay la.
Baay Abdou Barhama
Jàmbaari Baay la.
Baay Abdou Barhama
Jàmbaari Baay la.
Baay Wilaani
Baayo jàmbaari Baay la.
Baay Wilaani
Baayo jàmbaari Baay la.
Abdou Barhama jàmbaari Baay la.
Allah Allah Baay Allah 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 Allah.
Baay Allah Allah Baay Allah Allah Baay Allah Allah Baay Allah Allah.
Allah Allah.
Baay faydu bi jooy
Na jàmbaari Baay bi.
Baay faydu bi jooy
Na jàmbaari Baay bi.
Baay faydu bi
Jooy na jàmbaari Baay bi.
Baay l'islam bi jooy
Jooy na jàmbaari Baay bi.
Waaw waaw waayu Maam Ibra Faal jàmbaari Abdou Barhama jàmbaari Baay la.
Baay bi. Allah Allah Baay Allah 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 Baay Allah Allah.
Baay borom Ndukumaane
Jàmbaari Baay la.
Baay borom Ndukumaane
Jàmbaari Baay la.
Waaw borom Ndukumaane
Jàmbaari Baay la.
Wilaan wetal na faydu Baay Ay wilaan wetal na faydu Baay
Jàmbaari Baay Jàmbaari Baay
Baay faydu bi jooy na
Jàmbaari Baay bi.
Abdou Barhama jàmbaari Baay la Baay Wilaan Baayo jàmbaari Baay la.
Baay Allah Allah Baay Allah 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 Allah.
Baay Ñas Allah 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 oh Allah Allah Baay Allah Allah oh Baay Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah.
Baay Allah Allah Bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Bëgg baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Lay bëgg baay Ñas bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Baay bëgg baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Wallaay bëgg baay Ñas bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Baay bëgg baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Abdou Barhama bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Ay Wilaan baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Ay Wilaan baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Abdou Barhama mbir mi yow la.
Ala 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 ala.
Way bëgg baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Ay Wilaan baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Ay Wilaan baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Cheikh Abdoulaye bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Baay bu dee feebar.
Yàlla nañu rey
Baay Barhama mbir mi yow la.
Ala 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 ala.
Ceeli naawe cuuj ya daw naña Baay Barhama ni la mel ci ñoom.
Ala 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 ala.
Maratan uxra tarawna ajaban Abdou Barhama jàmbaari baay la. Maratan uxra tarawna ajaban Abdou Barhama jàmbaar ja dem na.
Ala ala
Baay maratan uxra tarawna ajaban Abdou Barhama jàmbaari baay.
Ala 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 ala
Ala ala ala ala ala ala ala. Ala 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 ala. Taalibe yi nañu muñ xam ne li Yàlla la kullu nafsin saa'iqatil mawti.
Ala ala
Ala ala ala. Baayo sant Yàlla bam ñu la bàyyee wal tegol kaala gi ne bay wi lan ba.
Ala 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 ala
Ay sant Yàlla
Bam ñu la bàyyee tegol kaala gi ne bay wi lan baay.
Ala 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 ala.
Ayo fu ñuy jëlete Abdou Barhama Wilane Bayo daañu jooy ba dee.
Ala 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 ala.
Ayo fu ñuy jëlete Abdou Barhama Wilane Bayo daañu jooy ba dee.
Ala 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 ala
Ñun taalibe yi nañu muñ xam ne li Yàlla la
Kullu nafsin zaiqatil mawti.
Ala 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 ala.
Ñun taalibe yi nañu muñ
Xam ne li Yàlla la kullu nafsin zaiqatil mawti.
Ala ala
Wilan Baay.
Ayo sant Yàlla bam ñu la bàyyee ëwël solal manto gi
Ne Baay Wilan Baay.
Ayo sant Yàlla
Bam ñu la bàyyee tegol kaala gi ne Baay Wilan Baay.
Ayo sant Yàlla bam ñu la bàyyee joxaat ñu jëmm ji
Ne Baay Wilan Baay.
Ayo sant Yàlla bam ñu la bàyyee joxaat ñu jëmm ji
Ne Baay Wilan Baay. Ay ala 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 ala. Ala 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 ala. Ala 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 ala. Bay ala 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 ala. Bay ala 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 ala. Bay ala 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 ala. Ala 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 ala. Bay ala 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 ala. Bay ala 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 ala. Bay sari man waazal qawaani waxtazil zikra laqaani. Sari man waazal qawaani waxtazil zikra laqaani. Sari man waazal qawaani waxtazil zikra laqaani. Walma bil bid lisani waslu maxtuma zanani. Bay wal malaa'i wal maqaani min kiraani.
Illallah Cheikh Abdou Barham suñu bay la la ilaha illallah. Illallah Cheikh Abdou Barham suñu bay la la ilaha illallah. Illallah Cheikh Abdou Barham suñu bay la la ilaha illallah. Ca kaw la jëm Abdou Barham, ca kaw la jëm bay
Wilani Baay.
Ca kaw la jëm bayo, ca kaw la jëm.
Baay Wilani Baay.
Ca kaw la jëm Jëm.
Baay Wilane Baay.
Ca kaw la jëm baayoo, ca kaw la jëm.
Baay Wilane Baay.
Baay ca kaw la jëm, Abdou Barhama ca kaw la jëm.
Baay Wilane Baay.
Ca kaw la jëm baayoo, ca kaw la jëm.
Baay Wilane Baay.
Baay ca kaw la jëm, Abdou Barhama ca kaw la jëm. Baay ca kaw la jëm, Abdou Barhama ca kaw la jëm.
Baay Wilane Baay.
Noon yaa ngi taxaw samp seeni fiit bay di gaar, waaye duñ la laal Abdou Barhama, ñii duñ la joor.
Baay Wilane Baay.
Ñii seeni fett tuuti na ci yow, bay duñ la laal. Bay Ñii seeni fett tuuti na ci yow, bay duñ la laal.
Wilane Baay. Baay Wilane Baay.
Sa ninki nanka ñas moo la aar, ñii duñ la joor.
Baay Wilane Baay.
Gaañaa ngi naan ñi la topp juleetuñu wooratuñu.
Baay Wilane Baay.
Waaye dañoo xamul ñi la topp Yàlla rekk lañu xam.
Baay Wilane Baay.
Waaye dañoo xamul ñi la topp Yàlla rekk lañu xam.
Baay Wilane Baay.
Lu lislaam tere ñu bàyyi bàyyi, lu mu dikk lañu def.
Baay Wilane Baay.
Lu lislaam tere ñu bàyyi bàyyi, lu mu dikk lañu def.
Baay Wilane Baay.
Dara laazim julli juróom rekk lañu xam.
Baay Wilane Baay.
Laazim rek julli juróom rekk lañu xam.
Baay Wilane Baay.
Abdou Barhama moo bëgg baay ba jeex ci moom.
Wilane Baay.
Lii moo waral li tax gaay di sànni baay seeni fii.
Baay Wilane Baay.
Lii moo waral li tax gaay di sànni baay seeni fii.
Baay Wilane Baay.
Sa mbëggeel ci baay Barhama Ñas yóbbu na la birgaat.
Baay Wilane Baay.
Sa mbëggeel ci baay Barhama Ñas yóbbu na la birgaat.
Baay Wilane Baay.
Te taxul nga xaddi Abdou Barhama, taxul nga daw.
Baay Wilane Baay.
Te taxul nga xaddi Abdou Barhama, taxul nga daw.
Baay Wilane Baay.
Sa mbëggeel ci baay tax nañu dëkk loola foo dëkkul. Waaye dañoo xamul yow yaay ki raw tey ci bëgg baay.
Baay Wilane Baay.
Waaye dañoo xamul yow yaay ki raw tey ci bëgg baay.
Baay Wilane Baay.
Baay defar na diine l'islam, defar tarixatu Tijaan.
Baay Wilane Baay.
Baay defar na diine l'islam, defar tarixatu Tijaan.
Baay Wilane Baay.
Defar na faydu Barhama Ñas, li wóor na ñu.
Baay Wilane Baay.
Defar na faydu Barhama Ñas, li wóor na ñu.
Baay Wilane Baay.
Ay 86 bu dee xat wu ñuul la def nga ko wee.
Wilane Baay.
Ay 86 bu dee xat wu ñuul la def nga ko wee.
Baay Wilane Baay.
Ay àndandoor yeeg àndandoor yi xàmmee nga leen.
Baay Wilane Baay.
Sa àndan tax nga jël àndandoor def ko àndandoor.
Baay Wilane Baay.
Tax nga jël àndandoor def ko àndandoor.
Baay Wilane Baay.
Ay ca kaw la jëm Abdou Barhama.
Ca kaw la jëm Baay Wilane Baay.
Jëm Bayo ca kaw la jëm.
Baay Wilane Baay.
Allah Allah.
Allah Allah la Allah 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 Allah.
Baay Barama Ñas.
Jërëjëf.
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 Baay Barama Ñas. Baay Barama Ñas.
Jërëjëf.
Baay Barama Ñas.
Jërëjëf.
Baay Barama Ñas.
Alhamdulillah.
Barama Ñas.
Ba ñu àndeek baay.
Barama Ñas.
Alhamdulillah. Ala kulli haal. Ala alhamdulillah. Ñun ba ñu àndeek baay. Wallaay alhamdulillah. Ala kulli haal. Ala bayo wilaan. Ala jàmbaari baay. Ala jaayo wilaan. Jàmbaari baay. Ala Abdou Barham. Ala soldaari baay. Ala Abdou Barham. Bilay jàmbaari baay. Ala Abdou Barham. Mooy jàmbaari baay. Ala Abdou Barham. Mooy soldaari baay. Ala taalibe baay. Taalibe baay. Taalibe baay. Moo mën a am. Alhamdulillah. Ala kulli haal. Ala Allah Allah.
Ala ala
Allah Allah.
Ala ala
Allah Allah.
Ala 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 ala
Allah Allah. Allah. Allah.
Ala ala Ala
Allah. Allah.
Ala Ala
Allah. Allah.
Ala
Allah.
Ala
Allah.
Barama Ñas. Baay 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 Barama Ñas. Daan Barama Ñas. Allah Allah Allah. Daan Barama Ñas. Allah Allah Allah. Daan Barama Ñas.
Allah Allah. Allah bayo wila. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Dama bëgg a dem taali ay. Ala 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 ala. 2 kilo yi 2 kilo yi Ala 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 ala.
Añ la jëm. Reer la jëm.
Borom jamono baay la, borom faydu baay la. Ala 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 ala. Bayo wilani faydu. Ala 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 ala. Bayo wilani sigil nga ñoñ faydu. Ala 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 ala. Bayo wilani sigil nga ñoñ faydu. Ala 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 ala. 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 Ala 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 ala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. Jërëjëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Gannaaw loolu, ñun ñëpp nañ bokk wax ci làmmiñu pays bi: jërëjëfee Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñu waxaat jërëjëfee Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñu waxaat jërëjëfatee Baye Niass.
Jërëjëfate Baye Niass.
Ñu wax jërëjëfee Cheikh Abdoulaye Willane.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Willane.
Ñu waxaat jërëjëfatee Cheikh Abdoulaye Willane.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Wilane.
Jërëjëfatee Cheikh Abdoulaye Willane.
Jërëjëf
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon ci jataay bi, di nuyu kilifa yi fi teew, jiital ci sëriñ bi Cheikh Abdoulaye Ndaw, di jàmbaaru Cheikh Abdou Barham, di ko ndokkeel bu baax ci xéewal gii nga xam ne may nañu ko, ndax yaakaar naa ne ñun waa Naylul Mafaas lii rek mooy li nga xam ne moo ñu war a mën a dundal ci bésu tay bii. Ki nga xam ne moom lañ fas yéene ñaanal muy jëmm joo xam ne ñun moo ñu doon roose, waaye nag sëriñ bi wax nañu démb ne àdduna tukki woon na waaye àdduna dikkaat na. Kon liñ ciy déggee mooy ba tey ñu ngi roose wu ci loolu. Nag bu ki war a wax waxee, danañ xam ne kiñ yaakaar ne jógee ko na fi, jógee kowul fi, ndax jàmbaaru Cheikh Abdou Barham la. Naylul Mafaaz miin nañ ko, waaye ñun xamuñ ci moom lu bëri ba tax mënuñ koo présenté. Ki koy présenté mooy Cheikh Alsane mii toog, moom tamit di muqaddamu Cheikh Abdou Barham, nekk ba Fuuta ak fii ci Dakar, nga xam ne Naylul Mafaaz miin nañ ko tamit. Pour ñu gàttal rek, li ñuy wax mooy kàddu gi nga xam ne moom la waa daayira bi yëpp war a wax muy Naylul Mafaaz, rawatina ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp Wildaan. Wildaan di ay ndaw yoo xam ne ñi ngi bokk ci Naylul Mafaaz, ñun ñëpp ñu bokk aaju nekk ci ron Cheikh Abdoulaye Ndaw. Kàddu googu suñu xarit, suñu soppee, di muqaddamu sëriñ bi, di njiitu waa Wildaan, moom moo ko yor, mu wax kàddu. Bu ko defee su paree ci ndigalu sëriñ bi, nee na nga jël kàddu wax li nga war a wax yëpp. Soo paree ñu jox Cheikh Alsane mu présenté Cheikh Modou Ndaw. Su ko defee Cheikh Modou Ndaw dafal ñu waxtaan, moo xam ci fu mu ñu koy defalee, bu ko defee ñu mën a jëriñu bu baax a baax. Kon Cheikh Malick Barham, ñu ngi lay jox kàddu gi ci ndigalu sëriñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bés bi, ndax liñ ci sant Yàlla mooy dañ ciy dégg li nga xam ni dégg nañ ko ci waxtaanu Baye Babacar Thiam bi muy expliquer ni Baye Niass radiyallahu anhu mi ngi doon tukki jëm Màkka. Ñu ne bi ñu demee ba ci yoon bi, avion bi am problème. Ba mu amee problème, ñu gis ni ñëpp a ngi jaaxle, waaye Baye Niass jaaxlewul. Waaye bi ñu ñëwee laaj ko lu tax sëriñ bi xaal bi soppeekuwul, mu ne xaal bi mënul soppeeku ndax moom objectif bi nga xam ne am na ko ci tukki bi mooy dina ko atteindre. Ci naka avion bi dina egg, Mu yegg fi mu doon jëm te yéeneem dana mat. Amaana mu bañ a yegg, mu gaañu it dajeek soppeem ba aljana, te it day am ba léegi li nga xam moom la doon sàkku. Ñu nit ñu sàkku woon taxawal guddi, biñ ko sàkkuwee it ñu gis li nga xam ni moom la waa ji feeñal, ñu nangu koy it xam ni jot nañ suñu càkkutéef. Ndax bi ñu xoolee kër gi jeudi ba léegi xam nañ ni saf na sàpp Abdou Barham. Jeudi ba léegi saf na sàpp Abdou Barham. Li nga xam ne ñun ñu ngi ko doon yittewoo ci guddi gi, amaana mën nañ ne am nañ ko, ndax dégg nañ ci suñu làmmiñu sëriñ, ñun ñi nga xam ni bés bi dañ ko jagleloon suñu sëriñu sëriñ, waaye suñu sëriñ wax ci làmmiñam mu ne ni nga xam ne noonu la bés bi di déroulé mooy li nga xam ne mooy li ko neex, mooy maanaam lépp li nga xam ni jagleel nañ ko guddi gi ñu jël lépp yóbbu kër Abdou Barham. Yàlla nii la ko tuddee, dañ ciy dolli sant Yàlla, ñu gërëm ko si, gërëm ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañ ci bés bi. Mënuñoo lim ndax Yàlla dafa dogal ni ñun mënuñoo def protocole, waaye ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, muy ci zaahir muy ci baatin, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kàddu yooyu moo nekkoon kàddu Wildaan. Ñu ngi jéggalu it ci luñ ko jël suñu kanamu sëriñ, waaye kontaan nañ di ko wax ni sëriñ bi ñun kontaan nañ. Li ñu bëggoon ci première édition bi am nañ ko. Ñoo ngi sàkku it nga ñaanal ñu ba édition yi di si topp yëpp ñu def ko ni ñu ko bëggee, mu méngoo it ak ni ko suñu sëriñ bëggee. Ñi ngi sàkku loolu, ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di ñaanal Baye Wilane Abdou Barhama ñaan goo xam ni mënul dagg, ndax loolu la ñu am ak moom, ndax ñun ñëpp xam nañ lu mu def si ñun. Donte xamuñu exactement fu mu jëm ak ñun, waaye xam nañ bu baax ñun ñëpp fu mu ñu jëlee, xam nañ bu baax ñun ñëpp luñ ko ameel, desaluñ ko dara lu dul di ko njukkal saa su ne, di ko ñaanal saa su ne. Loolu moom mooy mission wu Wildaan ci biir Naylul Mafaz. Bu leeral tamit ni ko Wildaan doom la ci Naylul Mafaz, ndax dara composé wu ko lu dul ay membre Naylul Mafaz. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yu beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Su la duggalee ci Yàlla nga ne kii foofu rek la ma ne, su la duggalee ci yonant nga ne kooku fii rek la ma ne, su la duggalee ci Cheikh Abdou Barhama nga ne kii mooy dajjal. Parce que moom dafa xam Cheikh Abdou Barhama, parce que nit ki booy ànd ak moom da nga xam ci moom, da nga jël ci ay jikkoom. Te moom képp ku Cheikh Abdou Barhama dafa gis ne ni ngeen ko miinee fii noonu la ko Fuuta miinee, noonu la ko Tamba miinee. Moom Baye Wilane la, maanaam Cheikh Abdou Barhama da koo tax ci jaww ji rek ba fu mu ànd ak moom rek dem ànd. Kon daal am nañ sens, maanaam sens bi ñu am mooy Cheikhul Karim, maanaam daf ñoo indil koo xamante ne doom la ci Cheikh Abdou Barhama, doom la ci Cheikh Abdou Barhama, parce que Cheikh Abdou Barhama doomoo na ko, taaliboo na ko, def na ko lu nekk. Kon doom la ci Cheikh Abdou Barhama, waaye tamit nekk na nit koo xamante ne tamit maanaam parce que mënoon nay topp Cheikh Abdou Barhama ci toppinam, Cheikh Abdou Barhama dem mu dem, waaye dafa ñëw topp alxalifa toppin, mën nga wax sax toppin bu gën a rafet. Kon Cheikh Mor Ndaw ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla aar la, sàmm la, musal la ci musiba ak balaa, kasara gàtt fan ak deegu ñaaw. Yàlla bul rus, Yàlla bul jàq, Yàlla bul jàq ci barke Baye Niass. Yal na la, yal na nga ko gis sa kawar bu ñuul gii sa numéro du soppeeku ci barke Baye Niass, barke Cheikh Abdou Barhama, barke Cheikh Baye Karim. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp, di kontaan bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaye day seex bi, asalaamaaleykum. Naa ci wax ñaari kàddu. Baye Niass de mooy Ousmane.
Kon pays baa ngi leen di wax ne yéen da ngeen a war a mel ni Ousmane la waxoon ne toskare ñeel na Ousmane mi toog kër yonent bi fande. Kon yéen waru leen a dégg lim wax ci néeg bi, mu wax ko mu laal ma, mu ne njabootu Cheikh Abdou Barhama kenn warta fande, kenn warta am jafe-jafe. Kon suñ taxawee waa ji taxaw fii, bi mu ñëwee daf ma laaj ne ma 200 laa bëgg, ma làmb gis 200 ma jox ko, ma ne xëy na Yàllaa may laaj, parce que laaj bi ma laaj mën naa ko tuddee àllarba. Ku la jox xam-xam war nga koo jox àllarba. Xëy na xam-xam bii mu ma doon jox moo tax mu ne ma jox ma. Waaye nag ma fàttali xisab Cheikh Abdou Barhama ba ca mandikat ba, ba mu ñëwee raay boppa ba ñëwee ci bàyyi bu yegsee ne ko kuy defal Yàlla, mu ne ki mu ànd ak sëriñ bi nee na du wax sëfoor bi, mu ne kooku wax ne Baye xamoo ne kii dafay màndi, mu ne ko lu ci sa yoon, moo ñu nekkal ca sàngara sa ñu nekkal ko fii, maag yow xamuñ fu ñuy mujj. Sëriñ bi mu ne Baye xam na ne moom du mujj foofa, mais waa ji lay wax ne ko xamoo fan la ñuy mujj. Bu paree daf koy jox rek raay ko ci bopp ne ko baal sàngara, sàngara baaxul, daf lay lor. Muy darsu boobu rek laa tëri, li ma ko doon déy mooy baal sàngara, sàngara daf lay lor. Kon tey su tuddee Seydina Ousmane, kon xam leen ne nag yéen a ngi doog a départ, combat bi taxaw na.
Waa Wilane Zunorayni.
Wilane Baye Ndaw.
Waa Wilane Zunorayni.
Wilane Baye Ndaw.
Waa Wilane Zunorayni.
Wilane Baye Ndaw.
Ñoo woote ci Barhama.
Wilane Baye Ndaw.
Ay Ndakaaru Njaay, Cees ba Gambia.
Wilane Baye Ndaw.
Ay Ndakaaru Njaay, Cees ba Gambia.
Wilane Baye Ndaw.
Waa diaspora ñëw leen wuyu si.
Wilane Baye Ndaw.
Waa diaspora ñëw leen wuyu si.
Wilane Baye Ndaw.
Bay Seexul Karim, Bay Seex Abdoulaye Ndaw.
Wilane Baye Ndaw.
Bay Seexul Karim, Bay Seex Abdoulaye Ndaw.
Wilane Baye Ndaw.
Moo ñu wooteloo ci Baay Barhama.
Wilane Baye Ndaw.
Waa Wilane Zunorayni.
Wilane Baye Ndaw.
Macha Allah, soxna si ñu ngi kontaan. Ñu tuddee ko Khady Fall, ñu ne Khady Barham. Damay dalee ci ajaratu Ayda mu Baye Niass, nga xam ne Cheikh Abdou Barhama daf ko fonkoon lool. Bi muy sikkar wax na ne ku bañ bàyyi dinañ la rey di la peese ay kilo. Mu ne ndaw si dikk naan jaay ma ci, dama bëgg a dem toggi añ. Kon ki duggut ci studio bi moom xamut nu mu demee, waaye ki ci studio bi xam na ni mu demee. Waaye déggoo waxut ñett, ñaar la wax, parce que faydu saani bi moo tax boo ko contré, boo amut sens rek boo del see gars yi danañ la fa yóbbu. Parce que faydu saani dana laaj nga fecc ak ay tànk, dana laaj nga tàccu. Wax naa ko ci benn programme, ma ne baaraam tuddut baaraam, mais moo tudd baaraamu ñes. Moo tax ñu ne Cheikh Barhama ne baaraam, Barham mooy baaraam. Kon ki amul baaraam du mën a tàccu. Am na koo xam ne bëgg naa tàccu mais mënta tàccu. Kon moo tax boo contré faydu saani bi, boo amul sens dëgg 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 dëgg, boo del see rek ñu yóbbu la foofu, parce que yaa ngi taxaw di tàccul baay, yaa ngi taxaw di sol yére yu rafet. Waaye am na koo xam ne amoon na ay immeuble, amoon na ay 4x4, amoon na ci oto yu rafet yi, mais nag tey buy dox dafay dëpp. Te loolu Baye Niass moo ñu ko décodé, ñu wax jërëjëfee Baye Niass. Di ñaanal xalifa sang Cheikh Baye Ewal, yal na fi yàgg te wér. Damay wax ne nit ñi dañ ko doon ñaanal te boobu moom booba ñëwagul. Mooy buñ toogee ci xaal bu tàng ba dañ doon wax na ñaanal Baye Wilane, Baye yàggal ko fi. Cheikh Abdoulaye xam na ci dara. Gars yi di yuuxu di xotti seen yére. Kon alxalifa lañ doon ñaanal, parce que tey soo doon dugalal Cheikh Abdou Barhama Orange Money wala Wari, doo dugal turu Baye Wilane bi, tur bale ngay dugal mooy tur bi nga xam ne moom Abdou Barhama lay wax. Kon ñu ngi ñaanal xalifa bi, yal na dund 102 at. Beneen bi ci topp mooy waxtaan bi dañ koy tënk parce que yëf yi xat na. Alquran daf ñu nettali wala qad atayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillah. Mu ne jox naa Daawuda ak Suleymaan benn xam-xam ñu sant ma. Baye Wilane bi mu koy firi nee na du xam-xam, xam-xam mooy ki la jàngal métier français, wala mu jàngal la maçon, wala mu jàngal la téer, wala mu jàngal la oto. Mu ne su boobaa da ngay dëpp sant ko. Benn waaye nag ma ne ko Cheikh Abdoulaye Willane day jàngale maçon, Cheikh Abdoulaye Willane day jàngale oto, Cheikh Abdoulaye Wilane. Mu ne ma loolu nu mu demee mooy day jàpp ci Cheikh Alassane ne ko jox naa la Cheikh Abdoulaye Ndaw, jàngalal ma ko oto. Xëy na fekk na fa yeneen élément, mais moom comme Baye Wilane moo ko ko jox, su boobaa dana yëg ci Alassane loo xam ne kon xam-xam boobu Baye Wilane moo ko jox. Moo tax fu ñu toll rek ñu ngi naan jërëjëfee Baye Wilane, ñu ngi naan jërëjëfee Baye Wilane. Daawuda ak Souleymane kii olim naa manti xatéeri xamal nañ ko waxi picc yi kële wa alal naa lawul hadida, ñu nooyalal ko weñ ba mu jeex. Yow Cheikh Abdoulaye Ndaw, tey ñaata ñoo fi nekkoon weñ gu ñuul dëgër këcc, Yàlla nooyalal la ko. Nit yàgg naa jógee fële terteri ñëw sukk sa kanam ne la man daal sa waay, man li may yëg man daal nangam nangam. Booba su boobaa weñ gu ñuul mais defar nga ko ba mu nekk weñ gu baax, ñu dugal ko ci vitrine, parce que kenn ku nekk soo duggee ci ruq mën a kan da nga xam yow yaay kan. Parce que ñii bandi lañ woon, ñii ay sàcc lañ woon, ñii bam jeex. Waaye nag Baye Niass ci ñooñ la am solo, parce que la Omar bu waxoon mu ne Cheikh Abdou Barhama mooy buujumaan, dafay dugg ci biir mbëbës, génnee weñ yi nga xam ne amuñ ci woon soxla, mu dóor ko, dagg ko, defar ko ba mu baax, dugal ko ci vitrine yi. Baye Wilane ku am connexion la, daf ñu wax mu ne ñu bëri na ba marchandise boo fekk ci biti, mu ne dañ naan marchandise bii de loo boo amee 200, boo amee 400, waaye bi ñu dugal ci vitrine yi boobu dañ ciy bind ne moom 50 000 lay jar, fa lañ ko dugal. Kooku mooy ki sëriñ bi jàpp, dóor na ko ay marto, mooy kaddu yi ngay dégg, dóor na ko weñ, lakk na ko ci safara si, mooy wax ju tàng jëm lay wax. Sëriñ dëgg day tàng, sëriñ bu tàngut daal dañ nañ seetaat mbiram. Waa ji bi mu tàngalee léegi rek Waaye nag noonu la nooyee ci biir. Sëriñ mooy climatiseur, day sedd ci biti, mais boo laalee ci ginnaaw ne wu yaay. Foofu la Cheikh Abdoulaye Ndaw nekk, loolu la ko Yàlla bindee. Moom damay wax ne borom mbëggeel la gu amul contrôle.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Mbëggeel gu amul contrôle nag moom dafay départ rek di dóor, lu mu dajee rek dóor mu daanu, mais fekk ci mbëggeel la ko defee, kenn topp ko dara. Moom mbëggeelam ci Cheikh Abdou Barhama amul contrôle. Xanaa kay day dem ba yëf yi sedd, ñu ne ko sëñ bi damm nga garab gële, mu ne gisuma ko woon, parce que départ na, départ na. Yal nañu ko Baye Niass fayal.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Damay wax ne li liggéey potu sambur moo liggéey potu ndaa, benn usine bi la. Waaye soo jëlee potu ndaa def ci soow, ñu ne la da ngaa salte, parce que tur woon moo tax turandoo ba dafa am kuñ ko tuddee. Waaye potu ndaa nag soo ko tànqee ñu ne la jox ma, mais même kawusi bi la, même usine bi moo ko liggéey. Keroog bi sëriñ bi bëggee mu yéeg, dafa ne bu ko kenn woowee ci tur wale, wooy leen ko Cheikh Abdoulaye Ndaw. Maa ngi ci gàmmu ga benn fajar booba laa ko gis mu ngi dox nag, amatul taxaw, mu ngi dox di dox di dox di dox. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ko Cheikhul Karim. Kon tur yooyu pay bi moo ko joxal. Turandoo dafa am solo. Potu sambur, potu ndaa, ñoom ñëpp pot lañ leen tuddee, mais bële dañ ne sambur bi, ñu ne potu ndaa. Moom nag turandoom la jël, mooy Cheikh Abdou Barhama. Moo tax xam leen ne du yomb ci yéen, parce que di ngeen liggéey ba tas, di ngeen génnee li ngeen am. Waxoon naa leen ko fi daaw, di ngeen entraîné.
Incha allah.
Man damay jéem a roy Cheikh Abdou Barhama ci côté mooy fu ma dem maa ngi fay jàng Yàlla. Fan yi damaa dugg luñ tuddee gymnastique. Waa ji ne ma dafay defar yaram, defar lépp. Ma dugg affaire bi saf-saf, ma ne ah bàyyi lan mooy gymnastique bu mag bi nag, parce que da ngay defar loxo yi, defar tànk yi. Yàgg ma boo taxawee coach bi ne la non amul taxaw, continuer continuer. Mais fan yooyu dina saf ci yow, waaye boo demee ba mu yàgg nga yëg ne yaa ngi am dara. Foofu la Cheikh Abdou Barhama nekk, mu ñuy yaruloo, mu ñuy joxeloo suñu alal ci bàyyi, mu ñuy dégluloo xam-xam, mu ñuy jàngloo njub. Comme ni ko Touré mi waxee, loolu mooy am connexion ci sa sëriñ. Mooy su ne oto bi ma ñaan ko bu bii di dugg, bopp baa ngay tolli mbir kilaan. Tey seyru nga ñu bëri, parce que dafa am loo xam ne bu ko xel datee dana xaw a càng. Waaye daayira bi nekk Saalum, daayira bi nekk Pikine, daayira bi nekk Cambérène, bi nekk Nations Unies, yooyu yëpp ay bopp oto la. Bu bopp bi nekkee fii ci Nations Unies, beneen baa nga Saalum. Jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëf Cheikh Abdou Barham.
Ñu ngi gërëm mbokk male Malick Barhama, nga xam ne tey mën nañoo wax ne mooy ki mujj yóbbu Cheikh Abdou Barhama ci Guinée Conakry, muy taalibe Cheikh Abdou Barhama. Nga xam ne bàyyi ba mu fa jógee dafa ne maratan uxra taraw na ajaban, mu ne beneen yoon nag daañ gis lu yéeme. Ajaban boo ko xisaabee moo lay jox Abdou, boo ko calculé moo lay jox 76. Cheikh Abdou Barhama roy na bàyyi ci lu ne ba ixtilaaf am na ci génn ak àddunaam, ñii ne taxaw nañ ci 75, ñii taxaw ci 76. Loolu moo am ci bàyyi, ñii taxaw nañ ci 75, ñii taxaw ci 76. Bi mu génnee àdduna ñu def ko ci penku jumaa ji. Ni lu bàyyi doon doxal rek ba bi mu demee tey lépp dañ koo doxal. Kon dëgg-dëgg tey su ngeen amee sëriñ boo xam ne moo leen di orienté ci loolu ca Guinée, dañuy wax ne kon bopp oto bi mu ngi fii ci Nations Unies, waaye bopp baa nga Guinée. Am na benn xale bu may wax ak ñu ne ma moom mu nga Murtani. Kon ba tey jàppal ne beneen bopp oto ba mu nga Murtani. Kon wax leen jërëjëfee Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Cheikh Abdou Barhama mi ñu war a waxtaanee dañ ciy tënk tënk bu gàtt, mooy ne ndugu benn la juddoo. Ndugu benn junju la, ndugu benn mooy dugg bég. Maam Soxna Ndaw mi ñu war a waxtaanee, maam Soxna mooy yaayam. Ku fi nam ma baax dañ lay wax ne yow doomu soxna nga. Cheikh Abdou Barhama daf ñu wax mu ne Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim suñ ko waxaan ne ko yow kan mooy sa baay, yow ku la jàngal, mu ne sama baay. Nee na xaqiqatan péeb Yàlla bi lay wax ne moom mooy baayam. Waaye Cheikh Abdou Barhama maam xaali mooy baayam. Xaali boobu dafa am lu ci pay bi namm, lu mu ciy junju, mooy kii lépp lu muy sampi rek gars yi dañu xaa, bu ngeen fay du saane gars yi daw ne xaa, bu ngeen taxaw ne gars yi ne xaa. Kon xaali mooy baayam xaqiqatan. Kon loolu lim lay jàngal mooy kii lépp lu muy taxawal nit ñi danañ ci yéemu. Wax naa la ci doomu soxna gi, wax naa la ci ndugu benn gi. Ndugu benn moom mooy duggu bég, boo ci duggee rek da nga bég. Cheikh Abdou Barhama boo ci duggee bég la Mouhamad Ndaw waxoon. Xam naa ni mooy dégg bañ, waaye moom mooy gis nangu. Jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëf Cheikh Abdou Barhama.
Waa ñu am nag loo xam ne tey dëgg-dëgg màgg na. Kooku nga xam ne dafa woyoon ci bàyyi ne Cheikhi Barhamu shabba fi muhjati anwaaran fa faqtu kulla qutbin walam uhaasi dayaara. Ñu ne xanaa yaramam dafa tàng, mu ne siwal lazi badril kamal min nuuri xattanaara kazaka samsu sawal min daw ihi xat futira. Mu ne sang bi Barhama sotti na ci man ay leer, anwaaran ay leer ba ma kawee bépp xutbu. Kon tey su dëppee jox la yar màggal la, yow daf la jox yar rek, waaye moo la gën a taxaw. Bu dee ko entraîné moo la gën a ceene, bu dee bëgg baay moo la gën a bëgg, bu dee xam-xam moo la gën a xam, bu dee code de la route ci Yàlla moo la ko gën a xam, parce que jàngal nañu lan mooy code de la route. Nee na code de la route dafa am ak code science. Ñu ne ko Cheikh Abdou Barhama lan mooy code de la route? Mu ne fii su ma fi jaaree Damay dem waaye su ma dalee ci kër dama koy mbëkk. Mu ne ma def nii moytu waa ji jàll, loolu mooy code science. Mu ne su ko defee waa ji klaxonné la ne la ñoo ko bokk. Baye Wilane moom nee na alaaxira sax ñu la koy jàngal. Parce que mu ne waa alaaxira dañuy dajee benn ñu xeex wala ñu xuloo te kenn du wax. Ci misaal bu ma ko doon misaal ci àdduna bii ñu nekk mooy dañuy wàccee fii géttu xar, wàccee fële géttu xar, benn jógee fële, benn jógee fële, ñu daw mbëkkante. Parce que ñoom mbëkkante nañ waaye du tey nag démb la. La benn kilifa waxoon xale soo ne ko kaay ma jongal la mu daw daf koo ñam démb. Mais nag da ngay jaar ci studio bi xam liñ la bëgg a wax mooy lan. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Cheikh Abdoulaye Ndaw.
Li ñuy wax muy dugg ci yéen di neex, kenn ku nekk di ko tokkarmiku parce que ci moom mii moo ñu ko jàngal, moo ñu ko décodel. Portable bi Cheikh Abdoulaye Willane am na ku ko waxoon ne ko ndukumaan nee nga Yàlla tudd na ko ci alquran, fu mu ko tudd ci alquran mu ne ko code nag nekkul fu ne lañ koy wane. Code téléphone, code ordinateur, code ba mu jeex. Kon code bii may wax ku nekk ci mbooloo mi te bëggoo ko xam duggal ci ruq bi ne ko Cheikh Abdoulaye Ndaw code bi waa ji doon wax moom laa bëgg ko xam, parce que su boobaa rek affaire bi dafay am solo. Cheikh Abdoulaye Willane mu ngi juddu 44. Te jamono bi li gars yi wax ñooy 4x4 mooy oto bi gën a neex, moo gën a nangam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saayir moo lay jàngal baatin. Mu dem ba mu yàgg mu taxawal faydu saani bi. Maa ngi woon ci Cheikh Ibrahima bi waaw, ba ma kawee bépp xutbu mu ne si wàll zi badril kamal, xanaa weer wu mat wi. Ñu ne mooy kan? Mu ne Cheikhu Tidiane. Ñu ne ko ndax fa nga yem? Mu ne ka zaaka samsu sawal ni ki jantu njoloor bi min dawihi xat futira. Kon kooku tey wax na la moom mooy kan, waaye nag dafay dëpp wàccee boppam wane ne man maay kan. Cheikh Abdoulaye Willane ñëw na fi ba dem, mosta doxee maqaamam ci siwilu rek la doon Man maay jaama baay bi, maay kii, maay kële, mais dëgg-dëgg nen munu fee nekk ginaar nekk fi.
Wallaahi, wallaahi.
Nen daf fiy jógee ginaar ñëw wala ginaar ñëw nen nekk fi. Waaye dëgg-dëgg Cheikh Abdou Barhama ñun ñëpp xam nañ kan la doon. Te kooku Cheikh Abdoulaye Ndaw jàngal nañu ko. Mu ne Cheikh Abdoulaye Willane boo ko xoolee tey dafa gàtt, dafa gàtt, dafa ñuul, dafa doon ndaama ndukumaan, waaye kooku mooy carte mémoire. Mémoire la doon wax. Kooku ngay jël ci ordinateur bi def ci li nga ci war a def, def ko ci téléphone bi, mu génne la Yaasin wal Quran, génne la Alquran, génne génne ba mu jeex. Kon mën naa la wax ne la ba tey moom mooy laylatul qadri. Cheikh Abdoulaye Willane laylatul qadri xayrun mina alfi sahrin. Yow nag buñ la waxee laylatul qadri, yow nga jàpp guddi ga nekk ca biir koor wala nangam tardé nga. Dañ ne la xool ko ci ñetti fan yi, mooy ñetti fukk yi, yenentu Cheikhu Tidiane Baye Niass. Yenentu yërmande de bañ nañ ko ñu ne la fukki fan yu njëkk yi yërmande la. Bi ci digg bi Seexu Tijaan jéggal la, dañ lay jot jéggal. Bi ci mujj bi mooy ñu jot la ci safara, kooku mooy Baye Niass. Ñu ne la nag xool ko ci bés yu tool ya. Cheikh Abdoulaye Willane bu caaxaan jeexee dëgg des. Kan la niroog? Bu caaxaan jeexee rek dëgg des, kum niroog? Dafa tool. Kon nga ñëw yaru ci moom, jël sa tonaasu ceeb yóbbul ko, moo gën nga yóbbul ko junne wëli yu, parce que laylatu qadri xayru min alfi sahri. Guddi dafa ñàkk coono, guddi amut, parce que boo duggee ci Cheikh Abdoulaye Willane coono bi nga doon daj ci Yàlla yow dootoo ko daj, parce que doxloo na la, naawloo na la. Nañ wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Mu ne jiitu 77 mu'linan, 77 boo ko hisaabee moo lay jox kanzu. Mu ñëw nag 77 boobu nag war cee jàngale lan la ci ñëw pour tasaare, pour séddale, pour joxe nag li nga xam ne tey moom ngeen di mos di tokkar mi ko. Baye Wilane moom dong moo ko doon dajale ci ruqam ba nga dégg man Cheikh Abdoulaye xam na ci dara. Cheikh Abdoulaye Willane ak dënnu bu ne mi dina dañ koy joxante, kan moo ko fi am? Bu kër gi na ñaas, kër gële na ñaas, lu mat 200 kër ñëpp di ko joxante. Bu sa oto bi rombee ne pimp nit ñi tëdd, bu kiiwee ñu te Cheikh Abdoulaye Willane ki koy jox dërëm ak ki koy jox ñaar dërëm ñoom la yemale. Nee na ak koo mën a doon dëgg la mag dëgg la gën, boo wàccee yoon wa rek mu teg la fa. Kon kooku sëriñu bàq la, waaye du sëriñu mbàq. Sëriñu mbàq mooy boo ko joxee boo koy delloo ji bëggoo fi nga koy delloo kenn gis ko. Waaye sëriñu bàq nag moom boo ko joxee dana la delloo sil ba delloo sil la loo xam ne soxla woo ko woon. Kon jërëjëfee Cheikh Abdoulaye Ndaw. Laalal ma tuuti Khady Barham ci Baye Wilane, ñun ñu ñëwaat tuuti.
Baye Wilane, oh, Baye Wilane, Baye Wilane, oh, Baye Wilane.
Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane.
Baye Wilane, oh, Baye Wilane, Baye Wilane, oh, Baye Wilane.
Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane.
Baye, oh, Baye Wilane, oh, Baye Wilane, Baye Wilane, oh, Baye Wilane.
Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane, Baye Wilane.
Ay, kuy dundal suñu xol yi
Bay Wilane, Bay Wilane, Bay Wilane, Bay Wilane.
Kuy dundal suñu xol yi.
Bay Wilane.
Kuy dundal suñu ruu yi.
Bay Wilane.
Kuy bégal suñu xol yi.
Bay Wilane.
Yaakaaru jaam ñi.
Bay Wilane.
Yaakaaru jaam ñi.
Bay Wilane.
Bay Wilane.
Bay Wilane, Bay Wilane, Bay Wilane, Bay Wilane.
Kontaan bu baax, yal na Yàlla sàmm la te taxawu la. Yu ayidu bi nasri, sëriñ bi jàngaloon nañu ko fii ci programme Cheikh Abdoulaye Ndaw, mooy bu la Yàlla na ma dimbalee dana la booleeg Ayda andi aaya ba teg. Junju la woon, waaye danañ ci ñëw. Dafa am fu ñuy dalee rek résumé ko, tënk jotaay bi. Xam nga ni dafa am fu ñu war a dem. Bis bi nga xamante ne alarba jot na, mën naa la wax ne la kon bopp oto bi nga xam ne moo nekkoon ca Guinée Conakry moo mujjee. Loolu junju la. Sirul umuri fi xawaatimiha wala al axiratu xayrun laka min al ula. Moom mii tey jii moom moo fa taxaw woon yëfi rafet. Waaye dëgg dëgg Cheikh Abdoulahi Al Ibrahimi am na lum ñu doon jàngal, ndax ñun ñu ngi déparé fii jëm Medina Baye Kaffrine di jaale ji. Buñ la laajee Cheikh Abdoulaye Willane kan la mujj a jullee, kan la mujj a jullee ci kaw suuf, bu la neexee nga ne Njóob Wilane ca sanc Galngóode. Man moom laa demoon di ko jaale ji. Kii di Yàlla daf ko defal tawfiix. Bi may wàcc ci station bi la ma woone ma ndax Oustaz Baram woona la. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dafa am lu xew. Ma ne ko, mu ne sëriñ bi lañ bëgg mu ñëw Dakar. Ma ne ko waaw, man maa ngi dem sanc, su ma paree dama ñëw. Mu ne ma yow mënoo dem. Ma ñëw ci guddi gi, biñ ñëwee ci Cheikh Abdou Barhama, indil ko yóbbante yi nga xam ne am na ay jaami Yàlla yu ko joxoon. Nga xam ne pays bi sax am na lu ñu doon junj, parce que ñaari taalibe yoo xam ne kenn ku nekk daggaloon na ko mbasin 12 mètres. Ma laajoon ko ne ko 12 mètres yooyu moom la bii weex la, mu ne ma yëpp na weex ndax Baye Niass dafa bëggoon lu weex. Jotaay bi may def Baye Niass parce que dafa bëggoon lu weex, bu ma xëyee sol bii, bu ngoonee ma sol bii. Kon booba mu ngi may junj, nee na 12 mooy bu xasee teru ci weer jaww ji dootul am lëndëm. Waaw, mu ne 12 bu teroo jaww ji dootul am lëndëm. Boobu mu ngi may xamal ne 12 bi moom taxaw na, kon lëndëm jeex na fi, réeree ñàkk ak yépp jeex na fi. Biñ paree ñu déparé fa, am na ñuy nettali taarix bi, mais yaakaar na ne duñ ci dund, am na luñ ci dund. Ñu déparé fa nag jëm si Ndakaaru, dajeeg Cheikh Abdoulaye Ndaw. Dégg nga, Abdoulaye moo ko dalal. Yenent ba muy rañaan bubam Abdou la sol bam jeex, subhaana lazi asra bi abdi laylan bam jeex. Biñ ñëwee Abdou moo ko wàccee, mu ànd ak Cheikh Abdou, ñu ngi wàcc ci clinique Serigne Saliou. Loolu junju la. Ñu wàcc fa def li ñuy def ba pare déparé fa jëm si cité Aline Sow. Kon mën naa la wax ne la yoon bi bëri na ay Aliyu. Am na Aliyu bu nekkoon ci oto bi, am na Aliyu bu ñëw, waaye am na cité bi Aliyu. Biñ ñëwee bokk na ci immeuble bi ci lañ dal, mooy Muxtaar moom moo ko moom. Immeuble Muxtaar, Muxtaar mooy kiñ tànn. Bi ñëwee première lañ dal, kooku dafay continuer di nekk première ci Baye. Nee naa la lépp ay junj la. Soxna Ajaratu Ayda mu Baye moom moo ko doon toggal, te waxoon nañu ne, waxoon na Cheikh Abdoulaye Ndaw bu la Yàlla na ma dimbali dana la boole Ayda ba andi ko. Kon moom moo doon togg togg yi, ñu di ko yóbbu ci diggante bi di dem di ñëw. Première lañ daloon Cheikh Abdoulaye Ndaw. Ñu jógee fi Oustaz Aliou Ndaw ñëw, bokk na ci dafa ne ko Cheikh Abdoulaye Ndaw, man dama bëggoon kii ñu yóbbu ko place sangam. Bokk na ci li ko Cheikh Abdoulaye Ndaw wax, nga xam ne li ko sëriñam nàmpal bokk na ko, mu ne ko sëriñ bi nee na mbir su fekkee Yàlla la, fu mu baaxee na la neex, waaye na baaxee ci man kooku leneen la. Ñu départ dem, ñu ngi wàcc clinique da baax. Dégg nga, ba léegi Cheikh Abdoulaye Willane ba léegi mu ngi lay jàngal da baax. Kon affaire bi dafay baax rek ba pencam Yàlla. Ñu wàcc cité Sonatel. Waxoon naa leen ne leen Cheikh Abdoulaye Willane am na lu ko boole ak Sonatel. Waxoon nañu mooy machine bi nga xam ne mu ngi coppooral fële. Mu ne te booy woo doomam, boo juumee ci numéro mu ne ki ngay woo nga juum, wala suy jokkoo mu ne ki ngay woo mu ngi jokkoo keneen, xaaral tuuti mu jël la, wala kiy woote ligne xam na ki yor ligne, xam na ki yor bonus, xam na ki yor crédit. Waxoon nañu nag lijaaba ñaari xaaj la wala ñett, crédit ak ligne ak bonus. Crédit non, Cheikh Abdoulaye Willane mooy Sonatel dëgg dëgg bu bàyyi des. Xalifa bi nettali na ko fii ci ñàggapël, wax nañu ne mu ne réseau bi ci kaw tey ni tey moom mooy Cheikh Abdou Barhama. Waxoon na ko sax ci woyam wa, aya seydi wa seydil baraya hubbi laka xat malal ajwa. E yow sama sang ak sangi mi def sama mbëggeel fees na ci jaww ji.
Kon yow leneen looy bëggati, ñëwal bëgg Cheikh Abdou Barhama. Kooku boo ko bëggee du la tricher. Damay wax sëriñ si ñaari xaaj la. Coxeur yi nga xam ne dañ lay dóor ne la oto bi boo ci yéegee mu yóbbu la Kaolack, te oto bi demul Kaolack, dañ laa bëgg a encaissé. Ak ki nga xam ne daf lay wax yéegal, moom soo fees su feesee dem, su feesu dem, mooy Cheikh Abdou Barhama. Tant bu fees, mbooloo mu tuuti, moom bu luñ ko ci woo mu dem. Mbooloom xale bi gën a tuuti, luñ ko ci woo mu dem. Maa ngi nettali rek programme bi passé, benn paawu Baye Fall mu ne ma ku baax, yow yaa tax jëmm ji ñëw fi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nit ànd naag sëriñ 30 at te xamut foo dëkk. Mu ne ma wax ko ne ko na ma nangul. Moo ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ma nangul naa ko bu baax. Kon ñun war nañu wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama. Ñaata yoon la leen fi wàccee, ñaata yoon la fi wàccee tey? Kii mooy li ma ñëwoon ba tey ne la ci Sonatel bi. Kon tey Cheikh Abdou Barhama mu nga fële ca machine ba boof. Tey jàng nañ fi ay kaamil, jàng nañ fi ay salaatul faatihi. Nettali woon nañu benn waay dafa am yaayam mu génn àdduna, mu jàngal ko benn xul wallaahu. Mu ne xul wallaahu boobu, doom ji gént gis yaay ji ne ko waaw, noo def ak kii? Mu ne ko ñun teraanga jiñ fi am kenn xamul nu mu toll, parce que jox nañ ñu ay xul wallaahu, man waawul ba ci laay dund ba tey. Mu ne ko waaw, loolu moom doy na waar. Sëriñ bi ne ma dimbale la balaa ngaa càng. Mu ne un ba mu juddoo ba tey ñu ngi koy séddoo te jeexut. Mu ne un tubaab su ko mënee, un bi Yàlla ko dàq. Jërëjëf Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëf Cheikh Abdou Barhama.
Am ku ko laaj ne ko bu fekkente ne tey portable bi waa ji dañ koo suul ci biir bàmmeel bi, malaaka mi ñëw naan ko nii ne le loolu nu mu mën a nekkee? Mu ne ko portable bi xam nga dafa fees, dafa fatt. Mu ne ko fu clip bi jaar ba dugg. Mu ne ko soo ko nangulee tubaab bi, nanguloo ko Yàlla, yow yaay ci feebar. Kon kooku daf la jegeel yëf yi, daf la dimbale. Dëgg-dëgg ñu ngi kontaan bu baax ci bi nga xamee ne tey Cheikh Abdoulaye Ndaw womat na leen, joxoñ leen fi. Waaye nag bu leen fàtte la ma leen waxoon ci départu combat bi, mooy waa ji Ousmane la tudd. Lu tudd na fi Ousmane. Ousmane moo defal yeneen ba yeneen di ko ñaanal ñaan yoo xam ne. Kon xam leen ne nag xidma bi moom amatul arrêt. Waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat, nañ moytoo jabet ci pay bi. Waxoon naa ko daaw, jabet mooy lan? Mooy topp neex-neexi pay bi te doo entraînement. Mooy Seyxul Karim mooy sama sëriñ, Ajaratu Ayda mu bàyyi mooy sama soxnaay sëriñ. Loolu dafa neex ci xol. Mais nag ndax di nga xidma, ndax di nga teew, ndax di nga joxe, ndax di nga yaru, ndax lim santaane yaa ngi ci? Su boobaa lu mu lay indil jabet. Dem ba mu yàgg ñu aaye la neex neexi pay bi, mooy buñ tuddee Yàlla la nga doon yëg mënatoo ko yëg, mooy la nga xamoon ñemeetoo ko, la nga wóolu woon wóolootoo ko. Yow da ngaa jabet. Ñii dañoo tension, ñii dañoo paralysé. Ki paralysé mooy ki mënatut a dem ba mu jeex. Kon nañ moytandiku loolu. Zahir moo lay jàngal baatin de. Feebari zahir yi daf lay jàngal rek feebari baatin yi. Bokk na ci hôpital bi lii may wax Serigne Adi Siñaan, parce que ci audio la, mu ngi sama pegg taxaw ci Abdoulaye Wilane ne ma docteur mooy wàccee nit ñi ci docteur boobu, mooy talaata ci ngoon nga xam ne bët set sëriñ bi war a dem, wala alarba ci ngoon bët set sëriñ bi war a dem. Mu ne ma dindi masque ne ma docteur mooy wàccee nit ñi ci docteur. Waa talaata ci ngoon ma génn jibile naan Cheikh Abdoulaye Wilane affaire bi kontaan, ndeke man xaw ma ci dara. Benn kilifa gu mag moom ma firi lool, mu ne ma mu ngi lay wax ne la comme yow yaay wax docteur yi xol yi wéral jaam ñi, mu ngi lay wax ne la docteur bi wàcc na. Lii la ma wax. Sëriñ Adi Siñaan mu sama wet mu ngi koy dégg. Kon loolu mu ndeke loolu la may junj ne ma docteur bu mag bi moom affaire bi moom jeex na. Bokk na ci kàddu gi mujj wax ak ñun, Cheikh Abdoulaye Ndaw mu ngi taxaw sama ginnaaw, Yàlla yàgg nañoo boole ci ay bés. Ma sëgg ci kanam sëriñ bi ne ko fii ak ñaari fan danañ la seet si. Mu ne ma waaw baax na, muuñ. Ñu tëj oto bi, ndeke film bi moom jeex na. Mais nag ndeke film bi dafa mel ni jeex na, mais ndeke nag jeexagut, dafay doog a tàmbali. Ku gis sang Cheikh Baye Awal bi mu nee bëreet départ, nga xool jëmm ji, xool xam-xam bi, xool wilaaya gi, xool fit bi, xool njàmbaar gi. Kon nag Cheikh Abdoulaye Wilane 30 ans moo ñu.
Wallahi.
Cheikh Abdoulaye Wilane, parce que gars yi dañ ko doon ñaanal naan ko Yàlla na nga nekkaat ndaw, ndaw loo xam ne nangam ba mu jeex. Dafa mel ni ñaan yi la gars yi nangu. Moo tax Yàlla boo koy ñaan da ngay ràññale. Moo tax dëgg-dëgg ñëwee na ci côté ndaw, muy Cheikh Baye Awal di ko Papa Sidi wax, mu ne lim leen di wan mooy maa leen mën fuuf. Man maa leen mën fuuf, muy Awal maa leen mën ci première, man ko seen maay seen première. Kon kooku wéy na ne julal xuraa fii ndukumaan inda muridi maa fihim illa Baye wa maam Astu. Wëral ci dëkki ndukumaan yi doo fa fekk lenn, ci dëkki ndukumaan yi doo fa fekk lu dul Baye ak maam Astu. Te dalee ko ci doomam ji. Xoolal ni mu liggéeyee ci Baye. Mouhamad Nazir génn àdduna, mu ne fii ba déwén ku fi juddu Nazir buy jigéen yaayam di ko defal doomi bàyyi, di ko defal doomi bàyyi ba xëy dem, moom kenn waxalu ko ko. Waaye nag diggante bi ku fi juddu ñu ne Cheikh Abdou Barhama. Barki Dembo Ndiaye am na ko am ay cheikh ne Cheikh Abdou Barhama Baye Wilane. Kon moom pays bi moo koy waxal, pays bi moo koy defal.
Pays bi moo koy tontul. Soo amee nag ku mel noonu nga ànd ak nag jàmbaar joo xam ne moom rek la xarmal, lépp lum laaj def ko, lépp lum jaayante def ko. Nee naa la bopp oto baa nga Guinée, bopp oto baa nga Mauritanie, bu ngeen góorgóorloo bopp oto bi fu ne dana fa nekk. Jërëjëf. Jërëjëf ci seyru bi nga xam ne yow doxal nga ko fii, yal na la bàyyi Wilane gën a dimbali, parce que mbëggeel rek mooy yóbbu taalibe bi xadri ma tuhibbu tanaalu am daal kem ni nga bëggee. Bàyyi Wilane nee na xadru teew dafa am, xadru joxe, xadru yaru, xadru yooyu ba mu jeex. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdoulaye Ndaw ci oyof gi. Baye Wilane lépp ci lay jàng Yàlla. Dafay ñëw Géejawaay, embouteillage am, mu gis vélo moteur yi bu ñëw ne nii rek dem. Ba mu ñëwee mu ne ndeke rëy amul njëriñ. Ñu ne ah, mu ne vélo moteur yi bu ñëw booru dem. Wala Cheikh Abdoulaye Ndaw photo bi gën a baax man la ko jox, moom ci photo yi weñ la toog. Dafa jege Yàlla, ku jege Yàlla neex a waar, ku jege Yàlla gis ne yow doo dara, nit ñi ñooy dara, ku jege Yàlla foofu ngay nekk. Cheikh Abdoulaye Ndaw, yal na la Yàlla sàmm. Ngëneel yi nga am ci Cheikh Abdou Barama, Yàlla bu mu périmé, Yàlla bu mu rëcc rot, Yàlla def tëf. Baye Wilane mu ne ñaan su defee tëf du rëcc rot. Ajaratu Ayda, ñu ngi lay gërëm ci Baye Wilane, gërëm gim la gërëm. Kii mooy xotti Cheikh Abdoulaye Wilane yére ba pare def enveloppe ci biir, ni ko sëriñ bi waxee, enveloppe bu mag, seet yére fa mu gën a baaxee. Moo tax maa ngi koy wax, ma ne ko ajaratu Ayda, ndeke lu waay mën tey defal tey, parce que su tey jàllee da ngay bëgg a dabaatal, fekk dabe wees na. Lu waay mën tey fi ne ku bëggoon a dab yor yor gi doo am problème, yor yor sàmba ñibbi na ba péncam Yàlla, beneen yor yor mooy ñëw, waaye bële dem na. Kon ajaratu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, doom joo am yal nay capital, doom joo am yal nay capital, doom joo am yal nay capital ci barke Baye Wilane. Benn bi may dénk sama bopp di leen ko dénk, misri yi Cheikh Abdoulaye Wilane moo ñu ko firil. Mu ne misri yi dafa waxoon Baye ne ko bu àllaaxira, moom dafa misri yi dafa wax ne bu àllaaxira xool Baye benn yoon doy na ko. Loolu nag xam naa dana xaw a jafe. Xool Baye benn yoon mooy lan? Mooy keroog bi nga xàggee ci Yàlla. Baye Wilane mooy firi. Dama bëgg waa daayira bi yëpp, maa ngi xool naa leen benn yoon. Su ma demee ba mu yàgg ma noonoo Karim wala Fàllu, maa ngay xool Baye ñaari yoon. Kon nañ xool Baye benn yoon. Ku ci doon xool Baye ñetti yoon wala ñeent, xoolal Baye benn yoon. Koo dajal rek xamal ne yow mbaax gi feeñ ci yow moo feeñ fële, parce que courant bi leeral douche bi moo leeral jumaa ji, courant bi leeral fi ngay defee dog moo leeralal ñee naan sàngara ba ne tott, parce que ñoom yaa leen nekkal fële, ñu nekkal leen fee, parce que société bi bu kenn taxawee du dox, dañuy utu wante rek. Ki fi nekkoon tudd midi moo tudd tàkkusaan, moo tudd tisbaar, moo tudd timis, moo tudd gee, moo tudd 2021, te kenn ki la. Kon jàppal ne mbaax gi ci yow, mbon nga nekk fële, waajaa la fa nekkal kat. Waa ji tudd duus ci biir kër gi, bu fi nekkul woon ñëpp génn, moom moo ñuy encaissé lépp. Kon nañ ko gërëm. Am na koo xam ne mu ngi ci daayira bi jubu de, waaye bàyyi ko fi rek. Sëñ bi dafay wax mu ne benn sëñ daara daf doon jàngale, toog ba mu yàgg mu ne benn waaye taxaw ci peggam. Mu ne waa ji bi mu taxawee ci peggam, gars yi ne ko sëriñ dof bi taxaw nii bi wóorul de. Mu ne leen bàyyi leen ko, lu Yàlla def moo gën. Mu ne ñu dem ba ci biir, benn dof ñëw ne waa boo xappee ndox ci xal yi, ndox may def say wala xal yee def say? Ne ko nag faw nga tontu. Ah, sëriñ bi nag toog, dof bi nekk ci peggam ne ko tar mbéj, ne ko sama lox bee def tar wala li def tar? Waa ji dem, affaire ba mujj ci jàmm. Kon loolu lim lay xamal mooy da nga gis ku ñëw ci daara nga ne du teg jubut, ba ko fi rek, bés a ngi jot mu liggéey la loo xam ne mënoo ko woon a liggéey. Waa ji bandi la, bàyyi ko fi, bés a ngi jot mu liggéey la loo mëntoon a liggéey. Bu kenn dàq kenn, ku ñëw dalal leen ko, bu leen bodd kenn, ku ñëw dalal. Yàlla moo bëri feeñu, waay kenn ku nekk moo feeñ ci yow. Yow mbaax gi feeñ ci yow ba nga koy tagg di ko gërëm, yaa ngi ci danger, parce que am na koo xamante ne mbot gi mu ngi méttitlu. Sëriñ bi dafa nettali mu ne Insa dafa am ñaari taalibe, kenn ki toog ci pegg Insa ne man mii de mbaax gee ma teg fii, kële bon rek la def. Kële moom it Yàlla wax yu Insa ne ko mbon gi nekkoon ci kële def naa ko ci kii, mbaax gi ko kii doxee ci yàqule. Kon bul gis sa bopp, toujours jàppal na yaay ki bon, toujours jàppal na yaay ki dëng, toujours jàppal na yow yaay ki baaxul. Ma tëj ko mooy lañ la joxoon, ka la ko joxoon, ña ngi ko bokkatoon. Lañ la joxoon xam nga ko, mooy dog ba bu ko baax. Ña ngi ko bokkatoon ak mbokki taalibe yi, kala ko joxoon mooy sëriñ bi. Lañ la joxoon, kala ko joxoon, ña ngi ko bokkatoon ak. Fii taalibe bu fi nekk kenn mënut laa téye. Benn sufiyanke dafa wax mu ne man dama am xarit boo xam ne Fu ma jëm rek tey mu toroxal ma, suba mu ne ma yaa baax, gannaaw suba mu ne ma sàcc nga. Gars yi ne ko baka, mu ne mënuma koo ba. Ñu ne ko kooku mooy ban xarit? Mu ne ko Yàlla. Abdou Karim, léeg-léeg nga yegg foo xam ne dañ la wàccee sa wàccuwaay, waaye léeg-léeg nga àgg foo xam ne dañ waaye booy jógal fii, waaye xamal ne kala woo yéegaloon ci yéegukaay ba moo la puusaat fii rek. Fii daal bu fa Arif nekkee mbir mi dana baax. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Malick Baram, ñu ngi kontaan bu baax ci keroog bi ñu déggantee téléphone, wax yu rafet yi nga wax, wax yi la sëriñ bi wax. Si Abdoulaye Ndaw juyoo woo nguur. Képp koo xamante ne yaa ngi jëfee li sa sëriñ bi doon jëfee, doo dëñ di am ay tëbb, doo dëñ di dem, parce que si Abdoulaye Wilane nee na man du ma juyoo nguur. Comme du juyoo nguur, yow taalibeem bi nga ne man du ma juyoo nguur, yow yaay ki am fulla, yaay ki am fayda. Waaye xëy boo taxawee la waaja waxoon marché yi nga dem naan man maay VIP, man maay nangam, gars yi buñ la laalee seen liif yooyu, ah yaa xëy te su boobaa da nga xam ne juyoo nguur baaxul, daw arrière rek ngay def, te doomu aadama du teral toroxal boppam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp. Seyxul Karim ñu ngi leen koy gën a dénk, nit ku baax la, nit ku bëgg Cheikh Abdou Barhama, waaye nag mbëggeelam bi moom amul contrôle. Moom ku ko ci bëgg a calculer da nga am jafe-jafe. Heure bu la songee ne la jox ma tonu ceeb jox ko, parce que mbëggeel gu amul contrôle la. Su boobaa yow yaay defee na benn taalibe defoon ak sëriñam ba mu ko waxee lim boo xam ne mënut ko, ñemewut ko wax ne ko mënut ko, daf ko laajaat ne ko nga de sëriñ ñaata nga wax, sëriñ ba dellu wàññi affaire bi. Noonu ngay demee ci sëriñ boo xam ne mbëggeelam bi amul contrôle. Cheikh Abdoulaye foofu la nekk. Bu ko mënoon immeuble bii nii Muxtaar bii da koy buddi yóbbul Cheikh Abdoulaye Wilane, moom jël rek yóbbul sëriñ bi. Pay bi junj nañu ko ci Ousmane. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Touré ñu ngi lay sant bu baax. Alsane Ndiaye ñu ngi kontaan ci yow bu baax ci sa mbëggeel ci Baye Wilane. Mu xadam bale ñu ngi lay kontaan ci yow. Sëriñ bi yow xàmmee nañ la ci mbooloo mi, mooy njiitu mbooloo mi, xàmmee nañ ko bu baax. Sëñ Souleymane jeex na, wërsëgu Souleymane yal na Yàlla jox la ko. Ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seen mbokk seen xarit Abdoulaye Abdou Barhama Tawfiq.
Yoo sant ko du moo ñu xeetali. Ki moo eyoo sant ko du Baay Wilaan baay ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali. Ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali. Dagal ñu suñu buumi jaam goreel ñu kenn du moome.
Ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali.
Baay
Dagal ñu suñu buumi jaam goreel ñu.
Abdou Barhama ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali. Baay Wilaan baayo yaa ñu xeetali.
Ousmane,
Baay Wilaan baayo yaa ñu xeetali. Dagal ñu suñu buumi jaam goreel ñu
Ousmane, may ma large bi.
eyoo sant
Yow laay wutal de, yow laay wutal pour sa montage.
Bayo Wilaan baay ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali. Baay Wilaan baayo yaa ñu xeetali. Baay Wilaan baayo
Moo ñu xeetali.
dagal ñu suñu buumi jaam goreel ñu kenn
Du moome.
Moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali. Dagal ñu suñu buumi jaam goreel ñu.
Ousmane, Ousmane.
Abdou Barhama yow yaa eyoo sant la yaa ñu xeetali. Yow yaa eyoo sant la yaa ñu ne moo eyoo sant ko moo ñu dagal ñu suñ buumi jaam goreel ñu kenn du moome.
Xeetali. Xeetali. Ki moo eyoo sant ko du moo ñu xeetali.